Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaaleel cheyin kun fayakun yaquudu li kun fayakun xaaji min ka bilaa xekin wala taxaaji. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi amaan mbégte ba tey ak kontaan di leen dalal seen émission boobu di Taaru Yoon Bi. Seen émission Taaru Yoon Bi tey dikkoon fii si Njaareem, si kër Sëñ Amdi Khady moom Serif Assane, si ndogu yi am solo yooyu noonu nga xam ne daanaka bu àjjuma jotee xel yëpp demaat si Sëñ Amdi Khady, si jàmbaarte, waaye si li nga xam ne moom lay taaralee yoonu saa maam Cheikh Fall bi di yoonu Baye Fall. Ni ngeen ko gisee noonu, comme mbokki taalibe yi ni ñu yeesalee ndawal lu tedd loolu. Waaye li ma si gën a yéeme te ñu fas yéene ko waxtaane mooy li nga xam ne ndawal ñi nga xam ne ay gàtt yi nga xam ne moom lañ fiy tëral di ko rendi, nga xam ne dafa laaj sell, laaj set. Waaye nga gis yar ak teggin gi nga xam ne mbokki taalibe yi, mbokki Baye Fall yi moom lañ yor. Koo si gis mu ngi sol laxasaayam gris noir, wax dëgg fa Yàlla naan son nañu war. Te ku ne xam ne ni kat ku naa ku yor sa devise naan son nañu war, wax dëgg fa Yàlla si xidma rek ngay nekk. Waaye si taar googu lañ leen moo la ñuy waxtaan ak yéen. Comme ni ngeen ko gisee noonu, ndawal yi ngeen gis ñu rangé ko si set ak sell. Waaye waxatuma dara, nga gis fa ñuy waajalee gàtt yi, nga gis yar ak teggin gi fa am, nga gis nag yi boo koy buñ koy rendi, mbokk taalibe yi toog gi nga xam ne moom la ñuy toog si yar ak teggin, sëriñ si féete suuf, ñoom it ñu féete suuf, toog tooginu taalibe, fas yéene teewlu li nga xam ne moom mooy ndigal. Boo leen gisee ndigal rek la ñuy dox, waaye lu taaral yoon bi si la ñuy dox. Wax dëgg fa Yàlla nag, ñoo noonu la ñu ànd ak yéen boobu ba léegi si li nga xam ne mooy ndogu yi. Du ñu def lu dul bàyyi ba suba àndaat ak yéen, wan leen li nga xam ne moom la ñu yóbbu si yar ak teggin gi nga xam ne moom la ñu àndee ndogu yi. Camion yi jiitu, mag ñi jiitu, gone yi topp seen ginnaaw. Barke maam Serap Fall. Kon ngir bañ a guddal rek, loolu la ñu war a loolu lañ leen andiloon ngir taaru yoon bi nga xam ne Sëñ Amdi Khady mu ngi koy taaral si loo xam ne ku ko ne jàkk rek xam ne wax dëgg fa Yàlla, ni ko sëñ Mamour Ndaw di waxee, bu sa maam Serap Fall dellu siwaatoon duru sa joxe loxo ngir yar ak teggin gi nga xam ne moom la àndee si ndog yi, waaye taar gi nga xam ne moom lañ koy taaral. Wax dëgg fa Yàlla, ku gis ndawal li, gis yar geeg teggin geeg, xam ne sëñ Amdi Khady mu ngi taaral yoon bu tedd boobu di yoonu murit. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Ku gis melokaan bi nag, ñu xam ne dañoo nekk si ndigal, nekk si ndogu sa maam Serap Fall yi. Waaye di leen jox dig daje rek ba beneen yoon, barki sa maam Serap Fall. Ok mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen siyaaraat bu baax a baax a baax. Comme li leen ko waxee woon noonu, daanaka si guddi gi noonu la ñuy ànd ak yéen ba tey tey si bëccëg gi. Comme ni ngeen ko gisee noonu, li ñu leen koy wanee noonu si ay image yu taaru. Waaye comme ni ñu leen ko fas yéenee ànd ak yéen si seen émission boobu di Taaru Yoon Mi tey, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, ñu ngi fii tey Njaareem, kër Sëñ Amdi Khady Fall, si ndogu yu am solo yooyu nga xam ne kumteem mooy àjjuma yi, ni leen niñ koy amee ndogu yu jot, ngeen koy àndee seen télévision Jazboul Mouride TV. Waaye mbokk yi, noonu la ñuy àndee, ngeen gis organisation bi nga xam ne moo am si kër gi, waaye ordre bi nga xam ne moom la ñuy doxee. Mais gisee mbokk taalibe yi, moom la ñuy waajalee ñam yi si ñam yi sell yi nga xam ne maanaam noonu la ñu waajalee gàtt yi tamit, nag yeeg yooyu noonu ak ginaar yi, ni gisee ni ñu ko rangelee. Waaye loolu yëpp ba mu sottee tamit, togg bu am solo bi nga xam ne moom lañ ko togg ba noppi, def ko si ay booli, rangele ko comme ni ngeen koy gisee noonu si wàllum image yeeg yooyu noonu. Noonu la ñu fas yéenee tamit dikk ak yéen ci ni nga xam ne moom la mbokk taalibe yi wuyu see. Waa koo si gis mu ngi sol sa déguisement gris noir, wax ne wax dëgg fa Yàlla, li sëñ Cheikh Fall Baye góor naan li ngeen bëgg jafewul, waaye gore rek, gore rek, gore rek moo jafe. Waaye ñoom kat ku leen gis xam ne gore nañ, ndax dañuy liggéey seen addiyee joxe ko si sëñ Amdi Khady ba pare toppi ndigal. Wax dëgg fa Yàlla, dañuy togg ñami ba ñami sell, ñam sax duñ ko def, sombi lañuy la ñuy xéwloo wala macaroni yi nga xam ne li nga xam ne mooy jógee si ay wàllum maanaam ay mbàkk yeeg yooyu noonu, yooyu lañ koy toggee. Kon mbokk yi, li ñuy wax taaru yoon bi rek, comme ni ma leen ko waxee woon démb, sëñ Amdi Khady ku ne ko jàkk xam ne mu ngi taaru yoon bu tedd bii di yoonu murit. Wax dëgg fa Yàlla, daanaka noonu la ñuy def ak yéen, bàyyi leen ngeen seetaan vidéo yi, waaye di jaajëfal baax a baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen chaîne boobu di Jazboul Mouride TV, waaye di bàyyi xel émission bu tedd boobu di Taaru Yoon Bi.
Kon dinañ jox dig daje samedi bu jot bu 17h jotee seen chaîne bii di Jazboul Mouride TV. Waaye di santaat baax a baax yaakaaru jaam ñi, Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, di yëgaat bu baax a baax suñu defaru gi nga xam ne mu ngi ñu koy tàggat si yoonu sa maam Cheikh Fall bi, ba fu ñu taxaw mun a wax ñii ñu mun ñoo bàyyi xel. Kon noonu lañ leen di jaajëfal rek, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.